Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh, uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Waaw, soppee Cheikh Ahmad Dame yëpp, maa ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaara, di si jiital présidente ak secrétaire am. Niñ leen ko waxe woon rek, leetar bi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu moo ko bindoon, wax ko Maam Alaaji Ma Abdu, mu ñeyal mboolem magi fayda bi, waaye jëm ci mboolem soppee Mawlana Cheikh Ibrahima yi. Kon leetar bi mi ngi daw ba tey, war nañ di ko jàngalante. Ñun nag dañ ko indi ngir gunge ko weer wi nga xam ne mu ngi ñuy tàggu, muy weeru mawlid. Dégg nga, weer kii bi Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi ko bindoon le 4 troisième mois 1943, on the 4th March 1943 la ko Mawlana Cheikh Ibrahima bindoon. Booba Maam Alaaji Ma Abdu mi ngi magee si, ndax daanaka mën nañoo wax rek ne, dégg nga ko, 4 at la ci teg rek génne àddina, 4 at rek la ci teg génne àddina. Cheikhul Islam Mawlana Xaaj Ibrahim, gannaaw bum ne alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin min madinati Kawlaxa, 26 fan ak 6 la woon ci safar. Safar nag mooy weeru Seydi Ahmed Tijaani juddu. Dégg nga, bàyyi na ila ixwaani, yéen samay bokk, wa ahibaa'i, ak yéen samay soppe, alxaasata, ñay way jaglew, ñi nga xam ne ñuñ jagleel lañ. Yaani bu ooxee soppeem yi ba pare, oo ay bokkam ba pare, nit ñi ëpp jagle ci moom. Lim ci jublu, xam nga, buñ ne la taalibe Baay nga ne waaw, dafa am lu dox sa diggante Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, nekk nga jullit, jàpp nga tariqa tijaan, soobu nga tarbiyu. Bàyyi ne bi munasabati qurbil iidi, ci feetu jageeg feet gii al muazzami ba de buñ màggal, mooy feetu juddug yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wal mawlidi, ak mawlid muy mag gàmmu gi, al muqaddami, wal mawlidil muqaddami, ak mawlid gii nga xam ne, dégg nga ko, mooy mawlid ak ki nga xam ne moom la Yàlla jiital. Uqaddimu ilaykum tahni'ata, maa ngi leen di jox. Uqaddimu, maa ngi jox, maa ngi jiital, ilaykum, jëm ci yéen, at tahni'ata, ndokkel. Maa ngi leen di ndokkel, saa ilan, di ñaan, min Allahi, ci Yàlla sun borom subhanahu wa taala, aha, min Allahi taala fi rasuli, ci yonentu Yàlla Muhammad al Mustafa, madama Yàlla tànn, sallallahu alayhi wa sallama, an yuqirra ayunukum, mu seddal seeni xol, fi kulli ma lakum, ci lépp lool ñeel na leen, min ahlin, ci waa kër, maanaam ci njaboot, wa maalin, ak alal, wa waladin, ak doom. Lépp lu leen Yàlla jox rek, maa ngi ñaan ci barke weer yi ñu nekk, yal na Yàlla may leen ci lu sedd seen xol. Amin. Loolu day ñaan gu am solo la, ndeysaan. Cheikh Ibrahim mu ne wa an yaktuba, ak mu bind moom Yàlla dogal, aljamia, lépp, fi diwaani ahli saadati, ca xalluwaay ñooñ texe ya, ca diiwaanab ñooñ texe ña. Mboolem lu ngeen am rek, yal na ko Yàlla bind foofa, al abadiyati, gay aji dappetu. Wa an yaxussakum, ak mu jagleel leen moom Yàlla, bil lutfi, ca ñeewantum nga, alxaasi ba da aji jaglew. Ñeewanteg Yàlla gu jaglew goog nga xam ne képp kum ko defal, mooy ci turam woowu ñuy wax latifu, kum ko sàng rek, yow doo am benn problème yow. Alladi, bi nga xam ne, min zalika lutfi, ci googulee ñeewant, dégg nga, alxaas ba da buñ, dégg nga, ko jagleel. Wa an yu aminakum, ak mu garanti leen, mina shururi, ci hay yi, wal fitani, ak fitna yi, wal hammi, ak njàqare yëpp, Yàlla garanti leen si ba bu ngeen ci am benn problème. Waaye amin waay, lii day mboolem kuy soppeem Cheikh Ibrahima yaa ngi ci biir.
Xataa yuballigakum, bam jotal leen moom Yàlla, aqsa munaakum, gën jaa sori seeni mébét. Loolee ni mébét, lum sori sori ak lum bari bari ak lum gudd gudd ak lum jafe-jafe, dégg nga, Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne Yàlla jotal leen ci. Wa inna, te ñun nag, Cheikh Ibrahima ne wa inna, te ñun nag, yaani moom lay wax. Waaw, wa inna, te ñun nag, mustaidduuna, way préparé lañu, ñu am ak xadu téef lañu, ñu am ak xadu téef li taazimil mawlidi, ci màggal juddug yonantu bi annabawi, ci màggal juddu gi annabawi gay ko jóg yonantu almukarrami bada ba Yàlla tànnal, fawqa ma kunna, nu kawe sax nañ nekkoon nafaalu daan ko def. Ñun de ñu ngi koy préparé. Alxaaji Ibrahima maa ngi koy préparé ngir màggal juddu gu màgg gi, juddu gi yonent Yàlla Muhammad gu tedd bu tedd bi, te pare koo defee nu kawe nañ ko daan defee. Cheikhul Islam mu ne wa arjukum, maa ngi leen di yaakaar, an taqtadu bi naa, ngeen roy ñu, fi zalika, ci loolu. Wax naa leen ni ma koy defee, fexe leen maa roy ci ni ma koy defee. Dégg nga ko, wa taxzu, dégg nga, te ngeen xenele binaa ci ñun xadwa naali, xenuwaayu dàll, bin naali, ci dàll. Xam nga dàll morom buñ ko solee moom fu morom ma jëm rek la jëm. Xam nga mënoo sol sa dàllu ta càmmooy wi ak sa dàllu ndeyjoor wi, nga sol leen ñoom ñaar ñëpp, dégg nga, dàll wi jëm càmmooy, dàll wi jëm ndeyjoor, xam nga loolu mënta nekk. Mu ne te ngeen xenu xenuwaayu dàll ci dàll, maanaam mooy la Ibrahima Diouf doon wax ne xuus ca kaala jiite. Waaw, kala yow mat bul de juyoo ak moom, taalibe daay roy si sëriñam, loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ne wa taxzu bina xadwa naali bin naali. Fa inna, naka ñun, ma rajaw na, yaakaaruñu, alxayra, xiw, illa min zalika, lu dut ci loolu. Amuñ benn xiw wuñ yaakaar wu dut woo xam ne ci màggal juddu yoon sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ko, ci lañ ko yaakaare. Wa qad raaytum, te gis naa, wa qad raaytum, te gis naa, kayfa tafaddala Allahu, naka la Yàlla gënalee, aleykum, ci yéen, gënal li leen Yàlla joxe, gis naa ko de. Wa xayrukum, kudut yéen, yastashrifu, ma ngay sàkkoo teddal, alqasda, jubluwaay, ma ngay sàkkoo teddal alqasda, jubluwaay. Mu ne wa ma zalika, déet loolu, illa min laxazaati sayyidil wujudi, lu dut muy ci gende kuy sangu mbindeef yi, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rekk ci la loolu di jógee. Kon nag wala amalu ak jëf, jëf jan lu mel ni itaamu taami, lele ñam, alhamdulillahi, def nañ ko ba pare. Wa muwaasaatu duafaayi, ak jéem a tolle la sa bopp ak way néew ña doole, wal masakini, ak miskini, wala aytaami, ak jirim ya, wal xuduuru, ak way teewe, inda simaai sirati almuhammadiyati, ñi nga xam ne dañoo ñëw pour déglu histoire yonentu Yàlla Muhammad, ala saahibiha, Yàlla nekk ci boromam, afdalu salaati, gën ca gën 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 ja ci julli, wa azka salaami, gën jaa sell ji sëlmal, taadiman, ngir ak màggal, wa ijlaalan, ak ngiral màggal, lahu, ñeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ñooñu ñëpp nga jéem a xem ak ñoom, jéem a lalante ak ñoom, dégg nga ko, la tolloog sa doole. Wa shukran, ak ngir ak sant, lillahi, ci Yàlla taala mu kawe mi, alladi, Yàlla moomu nga xam ne, arsalahu, ebal na ko, ilayna, mu jëm fi ñun, rahmatan, mu yërmande, lil alamina, ñeel mbindeef yëpp, moom yonent bi. Maa mulaxadati ma, ànd ak gendeeku la nga xam ne fi mujalasati ahlil xususiyati, moo nga ca toogaaleeg ñoñ jagleel ña. Maanaam xoola rek, man mi nekkul dara, war a dugg ci tànt boobu, toog ak ñoo xam ne pays Yàlla fu mu kawee rek, dégg nga ko, Yàllaa ngi leen fa denc ñoom. Fi amthali hadihi saaati, baane ci lu mel ni waxtu yii ñu ne, fa saydu, rëbb, ajmau, dafay dajale, fihim, ci ñoom, laa fii jaw fil faradit, ci ndend foy foy. Dégg nga ko, rabbu lum rëbb rek, xamal ne Ci boppam la koy dajale si, waaye duhut ne daf koy bàyyi ca ndend fay fay ga. Wa saxata wér na, wa tawaatara ta toftaloona, dégg nga ko ci xadis, ci mboolem ñoo xam ne dañ doon solo xadis ne innamal a'malu binniyaati, naka jëfi mi ngi dëgëree ci yéene yi, jëf yaa ngi aju ci yéene. Wali kulli imri'in ma nawa, te nag wax dëgg Yàlla waaju nekk lam yéene rek loolu la ko Yàlla di jox. Loolu xadis la boo xam ne Seydina Omar ibn al-Khattab moo ko indi te Buxaari moo ko solo. Dégg nga, bàyyi ne radiyallahu anhu: allahumma yow Yàlla, inna naa naka ñun nataqarrabu ñu ngi sàkko jegeñ lu ilayka ci yow bi fi'li ma taqaddama, ci def lépp lool jiital nañ ko, taaziman ngir ak màggal, wa ijlalan ak ngir ak màggal, wa mahabbatan ak ngir sopp li hada nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi, wa shukran ak ngir sant la ka ñeexal la, mutaaridina ñuy way xaar nag di gaar gaarlu li nafaxatika rabbaniyati ci sa may yi jugee ci ca péyeb rabbani, péyeb rububiya, taalibina ñuy way sàkku an tarfaana nga yëkkati ñu, wa tarfaa bina diinaka nga yëkkati si ñun sa diine ji alqawima jëde aji dëgër. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahim Ibnu Alxaaji Abdullahi Attijaniyu latafa allahu bihi, amin. Leetar bii daal la baay bindoon mbokk taalibe yi. Maa ngi jégalu bu baax, xam naa ku seetlu dana xam ne soj mi moo ñu téye, waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp ñaanal ñu Yàlla rek pour Yàlla yokk wér gi. Assalaamu aleykum.